Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy suivre si Jàmm ji info, ñu ngi leen di nuyu fii ci réew mi ak bitim réew, fépp fu waaye di ñu seetaanee fii si Jàmm ji info, ñu ngi leen di bëggee, di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ñëw Grand Yoff seet si ndaanaan, ndaanaanu làmb muy Fourrière. Fourrière, gannaaw ba la nuyoo, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk internet yi ñuy suivre si Jàmm ji info. Fourrière, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum.
Waaw, auzubillah, bismillah, inna wali yàllahu. Ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant suñu sëriñ, sëriñ Basiiru Mbacke moom sëñ Fallou, di sant sëñ Abdou Karim bu baax a baax a baax, di sant kilifa diine, kilifa aada yu nekk si réew mi yëpp, di ñaan Sénégal mbas bi fi nekk nii Yàlla teggi ko fi, xam nga, jàmm yàgg si réew mi, xam nga, ku nekkaat ku nekk tamit nekkaat seen activité quoi, parce que tamit métti na boobu ba léegi, xam nga, mais sant Yàlla rek, Yàlla moom lu gën rek lay def si doomu aadama yi quoi.
Jërëjëf Fourrière, loolu am na solo, nuyooyu am na solo. Mais Fourrière, ñu dem comme li nga wax ni mbas mi maanaam lëmbe àdduna te activités yu bari fii ci réew mi ak bitim réew. Kaay chaque jour ñi ngi xëy muy gën a yokk. Yéen ñi nga xamante ni mbër, ay mbër ngeen, te wax dëgg Yàlla depuis def na 3 mois yoo xamante ni leen amul benn combat bu boo leen seetaan bu tëggu. Waaw, mais en tant que yéen ay mbër, ay porteurs de voix yi nga xam ne nit ñi, askan bi dañ leen déglu fii ci réew mi ak bitim réew, yow feebar bi nan la leen def depuis boobu ba léegi, ba mu commencé ba léegi, ak yan tolof tolof ngeen ci jànkonteel?
Waaw, feebar bi moom wax dëgg Yàlla secteur yëpp la laal quoi, rawatina ñun ñi làmb. Daanaka ren ji sax maa tëj saison bi quoi. Waaw, man ak Bébé Diène ñoo tëj saison.
Bébé Diène yéen a doon, yéen a bëre ah.
Waaw, ñun ñoo bëre rek. 2 jours, 3 jours avec gars yi tëj affaire yi.
Dëgg la.
Waaw, kon ko ñun ñoo mujjee bëre te teewul métti na si ñun. Waaw, di sama yeneen mbër yi tamit, xam nga nu mu war a doon si ñoom tamit yéeme na trop. Waaw, dañuy delloowaat rek, xam nga, di gën a sensibiliser ak gars yi, xam nga, gars yi respecté mesures barrières yi, xam nga, nguur gi tamit, xam nga, ñoom ñu xam nañ seen waru gar tamit si doomu aadama, ñu bàyyi xel tamit doomu aadama yi bu baax a baax a baax a baax. Tamit am na ñenn ñoo xam ne tamit bëgguñu Fourrière di sonn. Waaw, mooy ñu may jàppale même affaire lu mu tar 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 tamit du ma ko yëg, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi nekk sama ginnaaw, bëgguñu ma manqué dara. Waaw, ku si mel ni bébé Sey, xam nga, sama benn grand ron, xam nga, ay Abdou Samb, Ablaye Diop, ñoom maanaam duñu bëgg ma jooy dara ak sama gars yi, xam nga, sama waa koñ, xam nga, affaire yooyu lu ma soxla suba ba ngoon, ñoom daal luñ ma res mooy entraînement rek, xam nga, tegaat ko ci. Waaw, loolu la.
Mais gis nañ ni mbas bi ba mu ñëwee ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, dee yi bari na. Waaw, ñi ngi jaale suñu sëriñ bi génn àdduna démb, ñi ngi koy jaale. Ñu xëyaat tey tamit suñu sëriñ gaañuwaat tamit. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, Pape Malick, sëñ Pape Malick Sy. Waaw, moom daanaka moom ay waxam lu ñu daan déglu la. Parce que moom da daan wax du laal, du gaañ kenn. Parce que da doon wax ci kilifa diine, kilifa aada yëpp, xam nga. Ba ci chrétiens yi sax ba ñu ko mujjee ci gis.
Moom dafa yaataloon de, dafa yaataloon lool.
Waaw, maanaam ku yaatu la. Te nit fii Sénégal moom boo yaatoo rek moom nga ñëpp. Waaw, te tamit diine rek ko ñoroon tamit. Waaw, doo man moom mu doon ku ma naw bu baax a baax, ku ma fonkoon la, te tamit ku ma bëggoon la. Ñun ay murit la ñu, mais tamit xam nga, ñun moom ku ñu fonkoon la. Waaw, te ñun tamit ñëpp ñëpp lañ boole yemale quoi. Waaw, parce que fii moom Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te ñoom ñëpp suñuy maam yi baax lañ.
Jërëjëf Fourrière. Fourrière, ba léegi ñu nekk ci mbas mi ba léegi nii, wax dëgg fa Yàlla, boo xoolee ni gars yi ñu ngi naan ay barrières de mesure, te askan bi wax dëgg Yàlla dem nañ ba léegi ñun dafa mel ni virus bi lañuy dañuy dund ak virus bi quoi, parce que jot na tamit gars yi yeewuñu, bàyyi ñu dund ak virus bi, parce que kenn mënul contrôler kenn. Gars yi dañ naan ma distance, nanu am distance, nañuy sol ay masque, nañu kii, mais da ngay génn ci biti sax da ngay gis gars yi day mel ni feebar amul, dara amul. Dañ dem ba léegi dañ sonn, nee nañ ñoom dañ tàyyi ci wàllum ay masque, parce que da ngay gis ñoo xam ne masque yi ak tàngaay lan ne, te am na ñoo xamante ni dana am asthme ak yooyu duñ ko mën a sol quoi, da leen di fatt. Lan nga mën a wax tamit ci loolu?
Waaw, affaire yi moom mooy damay delluwaat si lu sëñ bi baax bi lu wax rek, sëñ Mountakha. Xam nga, xiif a gën a métti lu lii foofu, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, parce que ne nit yi boo leen tëjee boobu ba léegi tamit, xam nga, waaw, day métti si ñoom. Te xam nga Sénégal moom réew boo xam ne nii.
Waaw.
Waaw, lu si bëri tamit, xam nga, dañoo seen loxo jotul seen ginnaaw. Xam nga, Day métti torop, day métti torop. Moo tax xam nga da ngay dem ba foog ne sax ay dañoo respect, ñàkk respect affaire yi, fekk demeewu fa noonu. Gars yi ñoo sonn carrément. Waaw, parce que réew mi moom, suñu réew mi moom, ku si ne xam nga nu mu demee tamit. Waaw, yaa ma gën a xam. Am na yenn secteur yoo xam ne bu taxawee rek fépp lay laal. Waaw, mais tamit dañuy ñaan mu jógee fi rek, xam nga. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan quoi.
Mais Fourrière, est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti sa carrière depuis ba nga débuté làmb ba yegg si fii? Est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti sa jaar-jaar quoi, ñu xam?
Waaw, Fourrière daanaka 2015. Waaw, avril 2015. La soogaa bëreeg arène, soogaa dugg arène le 24 avril 2015 ah. Waaw, diggante boobu noonu def na fi 12 combats, am fi 9 victoires, 3 défaites. Waaw, xam nga rek tamit dugg ci làmb, xam nga mafia bi topp ñu, waa Grand Yoff topp ñu boobu ba léegi, xam nga jàpp teewoo bàyyi rek, xam nga saa yi may bëree, xam nga mafia bi yëpp génn, Grand Yoff yëpp génn, ku si nekk di ma ñaanal affaire yooyu. Waaw, loolu moo ñu dooleel tamit, tax ba ñu bëgg làmb, xam nga saa su ne ñu ciy jàpp rek, gën a gën di, waaw, di gëm ne dina ñëw incha Allah.
Dëgg la. Mais Fourrière, est-ce que yow yaa ngi bëre mbapat di dem ci àll bi comme yenn mbër yi ni ñu koy defee di bëre ay mbapat? Parce que am na mbër yoo xam ne du làmb ji rek lan basé wu, par exemple ñu dugg ci àll bi yàgg fa lool, def ay mbapat ñëwaat quoi.
Waaw, dëgg la. Man moom wax dëgg Yàlla damay mbapat.
Mbapat.
Waaw, damay mbapat lu bëri. Fii moom loo fiy nekk sax daanaka bu saison bi tijjee lu may nekk fii sax bëriwul. Waaw, même fi ma toog nii nii, grand bi nii ngay kii nii ngay gis nii fii nii. Xam nga moom njëkk a yóbbu Casamance, xamal ma kii bi wàllu ba dëkk bu ma nekk foofu noonu, Diakounda, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi foofu noonu di fa def. Waaw, ñoom ñu jàppale moo daal. Yaa ma gën a xam, moo fay nekk ak ñoom, mooy loolu noonu. Di fa bëre, xam nga ñoom tamit ñu bëgg ma lool, di leen nuyuwaale de passage rek. Xam nga di nuyuwaale tamit waa Casamance bi yëpp. Xam nga waaw, di nuyuwaale tamit fu nga xam ne foofu laa ëpp lu may mbapatee tamit, muy Diouroup bi, xam nga côté Fatick bi quoi, Diouroup, affaire yooyu noonu. Ay caajaay, affaire yooyu, waaw.
Dëgg la. Mais Fourrière, gis na ne làmb ni mu meloon bu njëkk ba, bu njëkk ba mbër dañ ko daan tëggal combat, du taamu, maanaam du taamu ku mu war a bëreek ak ku mu warul bëreel, day ñëw rek ñu indil ko avance mu jël. Mais léegi gis na ni mbër yi dañuy taamu, dañuy ñëw, dem nañ ba promoteur yi léegi pour ñu tëgg combat boole nit ak nit day doon problème, ndax mbër buñ dem seetsi ko dañ naan kii du ma bëreek moom. Lan nga mën a wax tamit ci loolu?
Waaw, lu ma ci mën a wax rek mooy fii daa bëri ñoo xam ne dañ leen di puus nii rek.
Dëgg la.
Xam nga mooy mafia bi moo leen topp nii rek, te tamit ñoom seen au fond ñoom gëmuñu seen bopp quoi.
Dëgg la.
Waaw, boo xoolee tamit ak ñoo xam ne tamit promoteurs yi ñoo leen di puus ñuy dem rek. Mais fii moom jàmbaar yi xamante nañ seen biir quoi. Am na ñoo xam ne moom duñ dellu avance, te kuñ leen jox ñu xool xam ne tamit jaadu na rek. Xam ne dañoo war a bëree. Man ku si mel ni man su ma nekkoon fii di taamu, parce que booy fii amul sama benn morom boo xam ne nii lu ngay dugal stade man du ma ko dugal stade.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, mais tamit dama bëgg a doon champion. Te boo bëggee doon champion, il faut ngay bëreeg champion yi, xam nga.
Dëgg la, waaw.
Loolu mooy tax nga jëm kanam quoi.
Mais loolu moo gën, parce que gis nañ ni gars yi dañuy taamu quoi. Da ngay gis koo xam ne dañ koy boole ak bër mu ni noo kii sama mbokk la, du ma bëreeg moom ba kii. Loolu tamit jaadu. Loolu bu yàggee tamit day yàq làmb ji.
Waaw, loolu moom boo ko gisee. Loolu bu yàggee sax yow doo yàq làmb de, mais sa yow sa làmb mooy yàqu. Parce que bu naree nekk ku nekk ku ñu wax da ngay bëreeg moom rek, xam nga amateur yi soxla ko rek, nga yow nga indi xaritoo wala nga am loo teg.
Dëgg la.
Non, kon suñu làmb du jëm kanam.
Du jëm kanam.
Mais jàmbaar yi war a bëre daal ñu ngi bëre, xam nga man moom aw ma kii boobu noonu. Man képp koo xam ne làmb taxaw ne man ak ñu ne man ak moom war nañ daje rek, incha Allah dinañ jàmbaarloo man.
Dëgg la. Mais Fourrière, gis na ni tamit ba léegi ñun nekk ci làmb ji, mais gis na ni tamit promoteurs yi ni ñu doon ñëwee di organiser làmb ñëweeti wuñ ko. Bu mosee promoteur yu bari léegi gisatul leen ci làmb. Gis na ni tamit mbër bu dem bitim réew day mujjee obligé toog du ñëwaat. Mais lan nga mën a wax ci loolu tamit?
Waaw, xam nga rek làmb moom ku nekk ak sa choix. Xam nga am na ak ku nekk am tamit nu ngi ciy duggee. Am na ñoo xam ne dañ ciy dugg ne man waaw su ma amee yoon nag, xam nga damay bàyyi ma dem. Am na ñoo xam ne dañ ciy dugg.
Mais est-ce que buñ def ñëpp buñ mbër yëpp buñ defee loolu, est-ce que bu boobaa dina baax?
Waaw, man moom sama dëgg man bokkuma ci loo boobu. Man su ma demoon damay ñëwaat. Xam nga waaw, te tamit képp kuy bëre tamit ñaan nga Yàlla dem, xam nga découvrir lu nekk foofu noonu. Xam nga Waaw, parce que loolu noonu tamit beneen expérience la lay gagné loolu.
Dëgg la, waaw, am na solo, waaw.
Waaw, mais man moom yaakaaruma Grand Yoff, yaakaar moom xalaatuma dem di leen fi bàyyi sax.
Dëgg la. Mais lan nga ñu mën a waxal tuuti, ñëwal ñu si Luc Nicolaï, parce que affaire kiyam bi yàgg na lool depuis boobu ba léegi gars yi waxuñu lu jëm ci moom, te jot na tëgg benn combat ba joxe avance. Mais Luc Nicolaï mbëri soxla nañ ko ci làmb ji quoi, jot na gars yi yeewi ko tamit quoi, du dëgg?
Waaw, loolu moom dëgg la. Luc Nicolaï moom ku ko xam Sénégal moom xam nga moom c'est l'homme des grands événements. Xam nga moom ku yàgg tëgg, ku yàgg bëggal Sénégal la.
Lu wër.
Waaw, te Làmb boo mus a xalaat fii nii, muy combat royal boo mus a xalaat, moom moo fi tëgg. Combat choc boo xalaat, Luc Nicolaï moo tëgg, moo ko tëgg. Dañ koy ñaanal rek, xam nga, yoon ñu bàyyi ko, xam nga, parce que amal na njëriñ réew mi, xam nga. Ku ci mel ni mbëri yëpp, xam nga, da bu ñu jàppee rek ñaan, xam nga, ñun ñaan rek lañ mën, ay porte de voix lañ, dañuy ñaan rek, xam nga, gars yi yoon, waaw, ñu bàyyi ko mu génn quoi, continuer ay activité am, parce que tamit kuy doxal suñu réew la quoi. Rawatina si lu ñu gën a basé muy làmb.
Mais à part Fourrière ci làmb, à part Fourrière ci lan lay yëngu leneen lu dul làmb? Ci lan la Fourrière leneen à part làmb ji quoi?
Waaw, Fourrière de da doon jàng, bàyyi jàng, après léegi mooy loolu, dugg si làmb ji, xam nga, mafia bi topp ko boobu ba léegi tamit.
Mais xam nga tamit dëgg la quoi, làmb ji baax na lool, mais tamit am na ñu bari am foog nga am loo ko booleel tamit ci biir si suuf, maanaam faaw nga am beneen métier boo xam ne tamit da nga koy boole si suuf, moo xam business la ba leneen quoi. Waaw, lan waaw.
Ñun kay ñu ngi suñuy business rek. Bu làmb jeexee tamit ñu ngi suñuy business.
Seen business, waaw.
Xam nga, làmb lu mu ñu may rek tamit, opportunité bu mu ñu may rek, xam nga, lu ñu mën a exploiter rek dañ koy exploiter. Ñu dugg si ay détails quoi.
Dëgg la. Fourrière, xam naa ni wax li ñu desoon ci waxtu jeex na. Lan ngay sa kàddu mujjee, lan nga ak lan ngay tàggatoo ak mbokku internet yi?
Waaw, di jaajëfal ñëpp rek. Xam nga, di santaat waa Grand bu baax a baax. Xam nga, rawatina, xam nga, fi ma dëkk, xam nga, Grand bi, xam nga, di leen dellu di leen masaw ñoom it tamit, xam nga, ba Grand fu lu ñuy wax ci kaa bëri na trop. Mais tamit dañuy masaw waat rek, xam nga, masaw tamit monde entier, xam nga, si mbas mi métti na trop, mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam rek, xam nga, di ñaan lépp jeex, xam nga, activité yi continué waat, xam nga, di bëggee waat Grand bu baax a baax a baax, di bëggee bébé Sey, xam nga, sama grand bu baax a baax la, xam nga, sama grand Ron, xam nga, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee dirigeant Grand mbooloo bi yëpp, xam nga, ku si mel ni
Seen écurie mooy bala kii Grand mbooloo quoi.
Waaw, Grand mbooloo.
Waaw, dëgg la, waaw.
Écurie bi, waaw. Ku si mel ni Père Issa, xam nga, Père ay Miru, Grand Mor, xam nga, ñoom ñëpp, xam nga, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee daal Grand bi yëpp, xam nga, tamit di bëggee waat mbokk internet yëpp, xam nga, bëggee waa Casamance bi, Touba, xam nga, Mbacke bi ma dëkk, di bëggee Bawol Bawol yëpp, rawatina tamit, xam nga, Mbacke bi ma dëkk quoi.
Mais instant Fourrière, kan la tëg bëtam fi mu toll nii? Kan lan ko war a jox après mbas mi? Kan nga gis ni yow war nga mën a bëre moom, war la ko mën a jox nii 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 instant yi?
Waaw, gars yi dañoo war a ñëw ñun laale rek. Xam nga, fii moom gars yi doo nekk di lim quoi. Mais am na ñenn ñoo xam ne moom tamit.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.